Yonent bi boo masaana ñëw jébbalu, bu subaa ñun la kaay dee ci lislaam, sa xol ak sa xel da koy man. Serigne Touba ko amaat ci kaw suuf. 1300 ans la seen décalage, waaye Cheikh Amadou Bamba rek moo fi amaat mbooloo moo xam ni ku jébbalu tey, bu ñu la nee kaay dee ci Yàlla tey ci lislaam, nga dem dee. Mbooloo moom Rasulullaay ko masoon am, Sëñ Touba ko amaat.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Yonent bee wax ni anzilu naasa manazilahum. Te Sëñ Touba lii xale yi di wax yow rek laay topp, Sëñ Touba moom yonent bi rek la topp. Wala yonent bi fi mu jaar Sëñ Touba teggiwu ko. Yonent bi bu doon am ku ko doon xarfan bi xarfin, Cheikh Ahmadou Bamba lay tudd. Ku dul Sëñ Touba am na loo desal ci yonent bi. Copie conforme Sëñ Touba ko def Rasulullah. Jox cër ku ko am laa wax, jox cër ku ko am. Wax ci Sëñ Touba la. Bi may tàmbali damaa wax ni bi Yàlla waxee wala xadd karam naa bani aadam, nun lañ gëj a xam doomu aadama ju tedd di. Su ma xamoon turu ñëpp mën naa lim ñëpp man, parce que doomu aadama ju tedd dee amul. Mais anzilu naasa manazilahum. Sëriñ Tuuba moo doon yonent bi. Waaw, ku muus de boo déggee turu yonent bi di nga wax sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lu tax? Moom rek ngay taq ripp di ko wax Yàlla di nangu. Julli ci yonent bi rek ngay taq ripp di ko wax Yàlla di nangu. Lu dul loolu daa am luñ la ci sart. Julli ci yonent bi nag nu la neex melal, boo ko defee Yàlla nangu. Sëriñ Touba moo ko copié. Moo taxit yi Yàlla defaloon Rasulullah, Sëñ Touba rek la ko defal. Yonent bi boo masaana ñëw jébbalu, bu subaa ñun la kaay dee ci lislaam, sa xol ak sa xel da koy man. Sëriñ Touba ko amaat ci kaw suuf. 1300 ans la seen décalage, waaye Cheikh Amadou Bamba rek moo fi amaat mbooloo moo xam ni ku jébbalu tey, bu ñu la nee kaay dee ci Yàlla tey ci lislaam, nga dem dee. Mbooloo moom Rasulullah ko masoon am, Sëñ Touba ko amaat. Mbooloo moo xam ni boo ci bokkee tey ñu ni la miraasul sa alal ba mu jeex, nga joxe ko ci yoonu Yàlla tey tey tey, nga def ko tey tey gannaaw Rasulullah, Sëñ Tuubaa ko amaat. Yor mbooloo ñu mat 6000 nit toog fi sa kanam, kenn ku ne moroomam gënal ko boppam, borom Tuubaa ko amaat gannaaw Rasulullah. Magum Sëñ Tuubaa moo mës a dégg boo ko tuddalee moroom ko, bu waxee ci moom ba noppi da nga yaakaar li sëñ bi yoroon kooka la ko jox. Barke Xaadimu Rasuul, lii Sëñ Tuubaa rek ko mas a am laa la wax gannaaw Rasulullah. Ñett yi borom Tuubaa rek ko mas a am: ku jébbalu ci yow mën a dee tey te Yàlla tax, ku jébbalu ci yow mën a miraasu te Yàlla tax, ku jébbalu ci yow bu gisee ku jébbalu ci yow mu gënal ko boppam. Ñett yi laa wax, yonent bee ko amoon, borom Tuubaa ko amaat. Kon moo doon Rasulullah, ndax inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ndax murid yi kat àjjana lañ jëm. Kon lu ci Yàlla teg bi anna lahumul janna. Yàlla bakkan ak alal la nuy jaayee àjjana. Sëñ Tuubaa moom fexe na ba ku ko gëm sa bakkan ak sa alal mu jaral la ko. Mu jaar fu bari nag, xam naa minute yi bëriwul waaye ma résumé ngeen dégg. Sëñ bi jaar fu ne fu ne ci àdduna, waaye def mba def fii bërëb bii di Jurbel rek mu def fi 15 at moom. Mbàkke Bawal la feeñe. Waaw, xuru Mbàkke la xàmmee. Poroxaan bokk na ci diggante bi, Njaabakunda, Pataar, Mbàkke Kajoor, yoon wi sosu. Pour ma résumer, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, Daaru Salaam, Touba 7 ans. Fi mu toll ñëpp Touba Touba la ñuy wax, ndax moom ma nga Touba, moom mi ñuy dimbali tey jii ak bu ëllëgee. Touba 7 ans, waaye Njaareem 15 ans.
Borom Touba la ñuy wax, waaye Touba 7 ans la fa def. Après 7 ans yi Touba, 5 mois de Mbacké Bari Jolof, 7 ans 7 mois ak nasaraan bi ci Gabon, 4 ans ca Gànnaar, 5 ans ca Thiéyène Jolof. 13 janvier 1912. Maa ngi nuyu soxna maam Issa Mbakke ëhlu café, moom Serigne Modou Fati Xari, moom Serigne Massamba Issa Dieye. Sëñ Massamba, sëñ Touba yi way juram mooy magam, mooy sëriñam samaam. Lu way jur di defal doom, sëñ Touba ko defal sëñ Massamba. Lu mag di defal rak, sëñ Touba ko defal sëñ Massamba. Lu sëriñ di defal taalibe, sëñ Touba ko defal sëñ Massamba. Soxna maam Issa, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Waaw, da ngeen may baal nag. Sëñ Massambaay samaam doy na. Fu dul yoonu géej gi, sëñ Massamba ak sëñ Touba ñoo bokkoon nekk. Dëkk bu sëñ bi mas a nekk, ñëpp dañuy sanc, sëñ Massamba ci wetu ku tedd gi lay ne, ci biir kër gi lay ne. Ma wax ni Ndar gee 38 jours la fa borom Touba def. Foo toll ci àdduna di nga dégg ñaari rakkay Ndar. Sa initiative bii laa bëgg a wax nit ñi. 38 jours la borom Touba def Ndar, sëñ Mor Ngiraan. Ñaari rakkay Ndar bu la 5 septembre jub see, àdduna bépp koy coowaloo. Géej gi sëñ Touba julleewul Dakar, bato bi départ na ba Petite Côte, waaye boo demee ca jàmmalaay ca angal ba, bu 21 septembre jublee nga jub see, nga xam ni sëñ Touba julli woon na ci géej gi. Ah, Daaru Salaam, ñii ni une semaine, ñii ni 2 semaines, ndax histoire a baaxoo toxoonu wuute, waaye ba tey sëñ Gaawaan moom lay màggallu. Sànnoo si juróomi fan ci weeru koor, daa taxawoon ca penc ma rek ni ana kër Siréloo. Ba tey juróomi fan ci weeru koor loola lan fay màggal. Sànnoo si juróomi fan ci weeru koor, ca penc ma la taxaw ni ana kër Siréloo. Ñu bëgg koo wan ni ku néew doole la te ngaa ñëw ci kër njaatige yi, mu ni sa borom nee na taalub wilaaya bi nga xam ni moo am ci seen dëkk bi kër Siréloo. Fala ma sama borom yabal wàcc sëñ Siréloo def 28 jours. Ahmadul Mbakki, nañ ma déglu. 28 jours, juróomi fan ci weeru koor, ñu kori ba mu am ñetti fan, ma nga déparé benn fanu koor ga kër maam ma Siise ma ngoone ca Louga. Fa la njëkk a gisee sëñ Basiru Mbakke. Waaw, fa la ko sëriñ Jéeri waa daan sugu fekk jébbul. Jébbul woon na nag avant. Kër maam ma Siise ma ngoone ci Louga, fa la déparé premier jour ci weeru koor, freiné sannoo si ca pénc ma. Koo xam ne fu mu jaar ñu def fa jàkk, fu mu def fukki at ak juróom, leneen a fa war a xew. Fu mu wàcc rek julli ñaari rakka, jeewal la nga ne jeewal. Daa taxaw ci tund wi, tubaab bi taxaw ci tund wee, mu wéet fii lool, ñee wettiliku lool, mu njëkk leen ci xur wi. Bi pënd bi wuree, ñu gis ko mu julli ñaari rakka sëlmal. Ñu ni ko jóganu dem, mbaanu yeew la yóbbu, mbaanu yóbbu sëb néew. Mu ni ki may jox ndigal nee fii lay fanaan. Ba tey jeewal la ngay jëngu. Waaw, te même pas 24 heures la def jeewal, ndax bi bët setee ba yoor yoor daa jóg war. Matul 24 heures lim def jeewal, te ma ngay yëngu ba tey. Mu jaar Louga muy yëngu, mu ñëw Ndar muy yëngu. Gabon, xam ngeen ni màggalug Montagne Sainte xew na léegi, te foofa lañ ko marale woon ci garab, laxas ba mu laxasu ci garab gi, ñu wut 13 tireurs de lutte, ni ku nekk na dàkk fenn, bu ñu leen joxee ndigal ngeen dóor. Mu ni wahabalil wahaabu fi sulasa maa yuxjilul asarata wa salasa. Tey jii nit ñaa ngi koy màggali Grand Bassam, ñoo ngi koy màggali laa wax, ndax kat daa wàccoon Grand Bassam rek, daa wàccoon ca Grand Bassam rek ci Côte d'Ivoire, ñoo ngi koy màggal. Daa wàcc ci kee bi rek. Di màggal Sarsaara yoonu gànnaaram. Soxna maam Isa mi, buñ nee Sarsaara, loo gàtt gàttub nopp dégg ko ca moog waa këram.
Ñoo ngi màggal yoonu gànnaar. Gànnaar gi lépp ci 4 at la toll. Barki démb laa def conférence jeudi, jeudi wala gul mat 2 semaines, wala yaakaar naa suba lay mat 2 semaines, conférence ci biir Thiéyène Jolof, ci penc mi kër gi sëñ Touba nekkoon. Ñuy màggal bis bi nga jur 15 at yi fa sëñ Touba nekkoon. Fi ma la limal yépp, limal la guma la fenn fu mu def 10 ans. Am déet? Te fépp a ngi yëngu. Mu am fii 15 ans. Ñaadam ñaadam mbooloo topp ko, mu rëdd ay armeel fii ci njaareem. Lii la waa njaareem am. Séddale bi day yàq waxtaan. Booy séddale ñi sant mbay te jotaguñ, dañuy xool affaire bi bàyyi ma. Buñ jotee ba koy utiliser laa leen di gën a ñàkk. Ngeen baal ma déglu waxtaan, dañ koy déglu. Mani njaareem màggal gi laa wax, murid yépp ñoo war a màbb ñëw fekk si ko. Lii fii rek la rëdd ay armeer taxaw ni ku nu xëy denc fi nga yendu ji àjjana, kuñ gont denc fi nga fanaani àjjana dox. Ñu daaneelal ko ay bant ca Gabon, mu xëy teg xeer fii, julli ci ñaari it fii, confier sëñ Moussa, sëñ Issa Jenn mu confier ko sëñ Momar Absolo, sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan, confier leen jumaa ji. Sëñ Issa jiite liggéey bi muy dox, mu julli ci ñaari it. Tuddee dëkk bi Buqaatal Mubaaraka. Ñoo ngi wax kër gu mag, kër gee mag nag, ndax këru 500 sur 300 mètres kër gu mag la. Am déet? Kër gu mag a mag la, waaye al buqaatul mubaaraka la ko tudde. Wax ci làmmiñam moom borom Tuubaa ni kër gi fépp suuf wu nekk wecc na ab kaamil. Dañuy tëll rek fekk fu tooy. Mu ne ana ku fi def lii, ana ku tooyal fii? Ñu ni ko diw moo fi doon jàpp. Mu ne bu ko kenn defati. Suuf soo xam ni pepp suuf wu ne wecc na fa kaamil, bu ko kenn tooyalati, bu ci kenn jàppati. Ba ko fa tubaab bi di yóbbu nag, xam nga lu mu ko fa yóbboo? Dañ ni feeku fa fanaan dee nañ ko ko may. Xam nga lu tax? Moom la ko yàlla sangeeloon di xaar mu ñëw. Waaw, Ahmadul Xadim moom la yàlla sangeeloon barab ba di xaar mu ñëw. Moo tax ñu fexe ba lakk ko, kenn bañ faa ñeme, fekk borom Tuubaa fa jëm si. Moom la yàlla nëbbaloon barab bi. Loolu nag yàgg na koo am. Fee tudd Masalikul Jinaan ak fa doonoon guy murit bokkuñu. Fee ab lak la woon. Masalikul Jinaan fee ca jumaa ja tey ab lak la woon, lak ab barax nekk fa, kenn xalaatu ko. Alaaji Baara Falilu bi ko président Abdoulaye Wade joxe, mu ñëw dugal loxoom génne ni fii mooy barab bi. Sëñ Tuubaa yàgg naa am barab bu ñu abandonné. Xam nga ni fi Masalikul Jinaan nekk ci Dakar waroon naa jar bu yàgg, waaye fi sëñ Tuubaa moom yàlla ko koy abandonné. Tuubaa gii bi mu fiy ñëw forêt classée la fa fekk, dugg xuus, parce que yàlla day abandonné loo nit ñi fi sëñ Tuubaa jëm si. Sëñ Tuubaa nee na bi ma jubee njaareem, njaareem a gën a lëndëm ci pàkki àdduna bi, waaye ba ma fa saxee moo gën a leer ci pàkki àdduna bi. Li fi xew bari na de. Mbër mu ngeen dégg ñu koy coow ci yoonu murit, woo nañ ko fii mu ñukk daw. Barke borom Tuubaa. Ma ni njaareem gii laa wax, mbër mu ngeen dégg ñu koy coow laa la wax, ba ñu yaakaar ni kenn dabu ko ci wilaaya ak baatin, woo nañ ko fii mu ñukku. Daaw fa ñëwaale dal, daaw fa ñëwaale mbaxana. Ku ngeen dégg nag ñu koy coow, kenn daaw fa ñëwaale kaalaam, daawuñ fa ñëwaale dal, daawuñ fa ñëwaale mbaxana. Mbërum yàlla mi fii la nekkoon. Fii la ma rasulullahi fekk. Nekk na fi 15 fan. Bis bu nekk danaa ko wecci am xat. Loolu kenn mus koo dégg ku ko wax ci àdduna. Cheikh Amadou Bamba njaareem la ko waxee.
Seydina Muhammad ñëw na ci néeg bii, toog na fi 15 jours maag moom ñu nekk fi. Bis bu mu fi toog danaa ko def am at, danaa ko weccee am at. Loolu kenn mësula dégg ku ko wax ci àdduna. Jibril la ngi noonu di génn. Njaxat Silla mii gis na ko. Fii lañ ko dégg ci àdduna bi, ci àdduna amul feneen. Mu mujj wax moom Cheikh Ahmadou Bamba ni Jibril ñëw na ba tey. Jibril demoon na bañ ko fii nirool ak sëñ Abdul Karim Touré. Waaw, parce que dadaa ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw bay soppiku, transformé wu jëmmi doomu aadama bu ñëwee. Waaw, bay mbay, bay mbay, yewi naa la bu yàgg. Billaahi yewi naa la bu yàgg. Xam nañ fi yëf yi toll, yow kenn waratu laa téye. Yow dañ laa war a sakkanal, yàlla na nga fi yàgg. Bibliothèque la kii, bibliothèque la, bibliothèque du mouridisme la kii. Kii Baye Mbay Ngiraan, yàlla na nga fi yàgg. Yow duñ la téye fenn. Ñun ñuy jàng waxtaane Sëñ Tuubaa sax dañ leen a fonk. Ñun ñi koy jàng, xale yi koy jàng, nga xam ne ñun la ñuy roy, dañ leen a fonk nun, ndax li ñuy jéem a ubbi bopp ci sëñ bi. Baye Mbay Ngiraan, yàlla na nga fi yàgg. Fii la sëriñ bi waxee tey jii nag seen boroom a ñëwal boppam, summi na mbubb ma ma ko doon liggéeyale, suul ko fii ci njaareem, bu fi kenn solo ci dal. Loolu fii la xewe fii. Ñu ngi ziar bu baax a baax, ñu ngi ziar yaaram, jaa ngeen jëf. Seen boroom a ñëwal boppam. Jibril ñëw na ba tey, Sayyiduna Muhammad ñëw na ba tey. Tey nag seen boroom a ñëwal boppam, summi na mbubb ma ma ko doon liggéeyee, suul ko ci suuf si, bu fi kenn solo ci dal. Sëñ Tuubaa njaareem rek la waxee loolu. Waaw, waa njaareem ñoom kon nu ñu war a def? Yàlla na waa njaareem xam li ñu am. Tey moo ñëw ak jëmmam la wax sëñ Tuubaa. Yonent bi ñëw na, Jibril ñëw na, tey seen boroom a ñëw ak jëmmam, summi na mbubb ma ma ko doon liggéeyale, suul ko ci njaareem. Nee na ni kër gi bu fi kenn solo ci dal. Waaw, ku fi am 500 sur 300 mètres carrés yoo xam ne fépp suuf fu fa ne wecc na kaamil, lan moo xew njaareem? Bis bi njaareem 365 sur 365 jours la ñu waroon a màggal seen ñëw gi, ndax daa départ rek nag ni ay bu ngeen xamoon la ma fay fekk du ngeen ma fa yóbbu de. Ramu masiri ila Njurbel la daal la sa sin law ayanu sirama fi sayri maram. Le 13 la départ, le 15 moo arrivé ñëw fii ci école bi. Waaye xam fa ko yàlla dencal di fa dem. Tubaab bi ne ko fanaan dee yóbbu ko fa, waaye dootu ko defati de. Foofa sëñ Moussa Ka nee na Kajoor di bind di ko yót, foofa la xewee. Mbaakol di bind di ko yót, Gànnaar di bind di ko yót, muy jënd ay mool di ca rax. Foo dégg ñu jaarale fa sëñ Touba dañ ko faa sonale, fii la ko yàlla faye. Dëkk bii la ñu préparé pour sonal ko, ne ko fi la koy yàllay faye. Murit yépp seen événement bi ñu gën a yenu mooy màggaluk Touba. Fii la ko jote, ci njaareem gii la sëñ Touba jotee màggaluk Touba. Woo sëñ Mouhamadou Diaw Paxa Sultaan ni ko woowal ma Balla Faali. Moo sëñ Balla Faali Jëng mu ñëw mu digle màggal gi. Kon fii la ko yàlla faye. Coono yam tàmbali woon ama jay sasin, fii la ko yàlla yamale, ni ko dafay jeex ak canta des. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko jeex na ak canta ci des. Mu woote cant gi. Cant gi mooy dox tey di dox tey ba képp koo xamante si ni doo murit sax te nekk ci beneen pays bu dul Sénégal, bu jëm seetee cant googu nga yëg ni bis bi sëñ Tuubaay tànn kir ñu santale ko ci yàlla ñëw na. Compagnie aérienne yi sax dañuy yëg màggaluk Touba. Compagnie aérienne yi dañuy sentir ni màggaluk sëñ Touba gi ñëw na. Ñiy jaay billet avion ñoom bu màggal gi ñëwee dañ koy xam donte duñu ay jullit. Compagnie aérienne yi laa wax, bépp bureau transit Boo xam ni jaay billet avion mooy sa métier ci adduna bi laa wax de. Bu màggaluk sëñ Tuubaa gi jub see, da nga koy sentir, da ngay xam ni bis bii moo ngi ñëw, bis sàngam moo ngi ñëw, Sénégal lay doon ak foo mën a nekk ci àdduna. Waaye na lépp di jàmm rek, bu kenn def kenn dara. Bu kenn def kenn dara, na lépp nekk jàmm. Sëñ mag bi jàmm la woote. Ku Yàlla jox lépp, lépp day ne ci biir lépp. Wala sëñ Moussa Ka nag dañu woon bu leen diingat ku ngeen gis donte xaj baa, ndegam ma ngay dox di baw ca tooli Bamba. Man foofu laa nekk. Ah, man bëggal sëñ Tuubaa rek, boo bëggal sëñ Tuubaa pour man sax dara garawatul. Man laa wax nag, waxuma kenn. Sama bopp day méttee gën a wër, suñ bopp day métti. Saliou moom bëggal sëñ Tuubaa rek, di jéem a bëgg-bëggulu sëñ bi ma lay gis, man sa dara pour man garawatul. Parce que déedéet, dafa am ñu fi nekk ñoo xamante ni ñoom ñun ak ñoom ñoo dëkk di waxante ça va, ça va, bonjour, di nuyoo ci appartement yi ñu dëkk, ci immeuble yi ñu dëkk ci Ndakaaru. Te ñoom nee nañ gëmuñ sëñ Tuubaa, mais ñun dañuy maslaa ak ñoom wala déet. Kon ku gëm sëñ Tuubaa ak nu mu ko gën a gëmee fu mu ko nekkee, nañ ko def ne suñu bopp. Ñun sëñ Tuubaa rek lañ am. Bu leen diingat ku ngeen gis donte xaj baa, ndegam ma ngay dox di baw ca tooli Bamba. Eh, ki nekkoon fii, xam nga lu mu wax? Yaa malikal mulki li wasaxta duna jawwan fil mulki wal malakuti dëhra Yàlla de l'éternité. Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ma yaatalal ci nguuram gi te wutalu ma fu ma yem, duna jawwan. Ah, zimamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xada bi lani. Mais Yàlla sax amul lu unanimité. Yàlla sax am na ñoo ne ay juif lan, ñun amul. Wala bu nit ki nangoo gëm sëñ Tuubaa nu mel, ñun nañ ko xajoo, na ko nangoo gëm rek. Ñun garaw la nangu koo gëm rek. Pour man nag, ku bëgg sëñ Tuubaa, tu es sauvé. Pour Saliou Samb laa wax, ku xas bëgg sëñ Tuubaa mu nekk sa xol, tu es sauvé. Yaquudu lil jinaani man ahabba la wax, man lam yuhibbuni li naari kabba, wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suwadaai tabyaddu. Sëriñ bu mag bi, boo ko bëggee, tu es sauvé. Gaa yi nag ñoo ngi wax ay rammo ramm nanga ramm bu dul woon am, Yàlla du ko tudd ci aaya bi gën a siiw ci Alxuraan. Tudd na ko fu bari, waaye aaya bi gën a siiw am na baatu ramm, na ngeen ko xam. Buñ ne ban aaya gën a siiw ci Alxuraan, gaa yi lu ñuy wax kursi yu am na man zal lazi yasfa'u. Am déet? Bu ramm amuloon, Yàlla du ko tudd ci aaya boobu gën a siiwal aaya bi ci Alxuraan. Yàlla moom Alxuraan ji, waaye ayatul kursi yu la gën a siiwal ci aaya Alxuraan, ba pare tudd ci baatu ramm. Pourquoi pas? Ku ànd ak Iblis bu ma nee dem sawara, ku topp sëñ Tuubaa foo jëm? Ku ànd ak Iblis boo mënee dem sawara, ku topp Iblis boo mënee dem sawara, ku topp sëñ Tuubaa foo jëm? Bu dee ku topp Iblis ci li muy woote dem sawara, ku topp sëñ Tuubaa fooy dem? Ah, sëñ Alaaji nee na Firdawsi. Bu fekkee ku topp Iblis dem sawara, ku topp sëñ Tuubaa foo war a dem? Xanaa xamoo baax bu doon jëmm la, bu naree tumuranke ci àdduna bi, Tuubaa lay ñibbi fa sëñ Tuubaa tëdd. Sëñ Tuubaa rek a baax, baax ku complété, borom Tuubaa ko def. Ku dul moom da ngay juum tey, bu subaa nga baaxaat. Cheikh Amadou Bamba baax, baax ku complété, baax ku complété, sëñ Tuubaa ko baax.
وجهت كل أبي عبد وسكور إلى ولي المؤمنين وسكور كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك لادي البصير حسبت فور الإسوان كل من ليس يكون مؤمنا يا سسمن كتب سرين توبا حسبت فور الإسوان كل من ليس يكون مؤمنا يا سسمن نفعتنا بأبدال الإيمان فلتنبي جميع بأماني.
Afisana bi wa bi islami faltafasil kulla anil malami xadamta sayyidal baraaya ahmada wal anbiya wa rusul amal umida xuddi salatu wa salaam abada lahum kama axsayta man lam yarbuda ila nabi xuddi salatu wa salaam wal anbiya wa rusul mursal kalam wal anbiya wa rusul mursal kalam. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa defal ni ñu màggal ko, ku bëgg Sëriñ Tuubaa defal ni ñu màggal ko, ku bëgg Sëriñ Tuubaa defal ni ñu màggal ko. Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes ku ginne xam boromam noonu yaa ko génne néegi Mbàkke baari sandarma yaa nga nan ko Bamba Ndar lay jaari keroog la jaare Ndar Ndar bëgg mel ni daaru ñu daal di koy jëlax mu jëm Ndakaaru Bamba nga naan mujj nii xalla ma ni rahmaani bi safin benn ni xaadimu dil wajjina doomi soxna Jaara bu so baale. Ku sopp soxna Jaara defal ni ñu màggal ko, ku sopp soxna Jaara defal ni ñu màggal ko. Doomi saamaan sotum ñàngoore yi ku jogi ni wooy ku tooñ Sëriñ Fallu dootoo ko def yàllaaw. Jërëjëf Sëriñ Saadibu.
Jërëjëf. Maa ngi nuyu bu baax Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom Sëriñ Saalihu moom Sëriñ Afiya. Yaaram ñoo ngi lay ziyaara. Jaajëf Baay Murid. Sëñ Abdul Ahad ñoo ngi lay ziyaara Mbakke yaaram. Mu ni Seex Ibra la bëgg a dégg. Waxtu bi nag tënk nanu de. Baay Laat maa ngi lay ziyaara bu baax Mbakke yaaram. Maa ngi yóbbante sama taalube di ko feddali de ca sëriñ ba. Li waroon mooy bu ñu duggee dëkk bi ñëw ba ca moom. Barke borom Tuuba. Li ñu mujj a dégg ci làmmiñu ku tedd ki fii ci njaareem mooy na daa wax ni na sa maam di jiite ba gàmmu ga. Sa maam mooy remplaçant wu borom Tuuba ci jàkkaam ji. Njaareem am nañ lu kenn amul. Waxtuy juróom fii la ko Seex Ahmadou Bamba jullee durant 15 ans, fii rek la am. Ba mu fa waree jógee bàyyi ko fi ñibbee àjjana, dani na sa maam jiite ba gàmmu ga. Xutba bu wam sa sin ba baat bi ko tëj mooy na afe di jiite ba gàmmu ga. Mut ñang la ko daa wax nag, mut ñang. Sëñ Amadou Mokhtar ñang sëriñ afe. Mut ñang mu wuyu mu di ko nangam. Waaw, fii la waxee woon sa maam ci njaareem gi la ni tëll gis sa maam kese. Mu ni mut ñang, sëñ afe wuyu. Mu ni ko ana fere yi? Mu ni ko danoo dem ci tool yi. Mu ni ko lu xew? Mu ni ko bët daa sébbi. Mu ni ko yow nag? Mu ni ko Mbàkke maa ngi ci yow. Muy xool sëñ afe ba yàgg ni ko mut ñang, mu wuyu. Mu ni ko mut ñang maa gën a woomum ceebo. Lii sa maam la ko borom Tuubaa wax, maa gën a woomum ceebo. Ki doon wax Cheikh Rafal nag, benn baat laay wax ci Cheikh Rafal joxe rajo bi. Li tax ma koy wax mooy bu ñu la nee Cheikh Rafal ngay jaay yàkkamti ba waxoo ko, man nga faa jaar ñàkk xorom. Cheikh Rafal gone du ko fowe. Benn baat rek laay wax. Xale yi nag laa koy wax, xale yi ñoom dinañ comprendre. Xam ngeen ordinateur, xam ngeen ordinateur lu mu sophistiqué sophistiqué, lu mémoire am yaatu yaatu, lu mu baax baax, moom ordinateur suñu la ko joxee te joxut la mot de passe, moom aw dénk yam ci yow. Yoonu murit bu fekkee ordinateur la, Cheikh Ibra Fall lay mot de passe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf. Mu jaar Sëñ Abdou Lahad mii ba ma yegg si fi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ku yaru la, ku baax la, ku bis bii ñor la. Soxna May Muunatu Sow, yal na Yàlla def la mag, yal na Yàlla dëgëral. Daj na coono yu nekk ci ma ñëw fi, wax dëgg Yàlla. Kon su ma yegsee ba war a dem, war naa koo jox cër, nuyu ko. Soxna Ndey Faatu Ñang, yal na nga gudd fan. Bi nga tuddee Yàlla, ñun ñëpp la suñ xol sori. Jërëjëf. Sëñ Abdou Lahad Mbakke Baye Fall mooy ñaan, tàllal leen seen loxo muñ bokk ñaanal nu. Sànq la ma ni bëggoon naa dem, waaye faw ma toog ba nga noppi, ndax yow yaay sama waxtaankat. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbakke sëñ Abdou Lahad Mbakke Baye Fall moom sëriñ Aziz Laat Baara nee na maamam Cheikh Sidil Muxtaar moo joxe ndigal ci bis bii, moo tax bis bii faw muy am barke, barke borom Touba. Jërëjëf Mbakke yaaram, sëñ Maas kontaan naa.
Jërëjëf Samb.
Ngir di am suñuy vidéo saa yu ne, abonneel fii te activé cloche bi, lépp yemb.